Ousmane Sonko dafa dugg ci langue politique. Bu duggee ci langue politique, li mu njëkk a def mooy dafa wane ni moom gëmul ñun li ñu gëm. Man Ousmane Sonko mosuma gis ñu ne kii mooy géwélu Ousmane Sonko, mosuma ko gis.
Rab ndayam li du réew waay wuu, mais doon Sénégalais moo metti ndayam.
Ah, loolu nga ko jàppal.
Non, jàppalu ma ko dara, man amul lu ma koy jàppal, lu ma koy bàyyil. Maanaam dama ko gisagul. Senghor bi mu fi nekkee, Yandé Codou géwélam la woon. Ablaye Wade bi mu fi nekkee, ku ne xam na Kati Mbaye ak nga xam ne tamit moom mooy géwélam bi daan ki daan Ablaye Wade ay góor gu dëgër ak yeneen géwélam yi dëkk ka moom Kébémer.
Waaw.
Macky Sall bi mu fi nekkee, ku ne xam na ni Daha Seck ak ñoom kii Ngom, ñoom ay géwélam lañu. Ousmane Sonko gisuma géwélam. Te ñun bu ñuy ñëw ci kilifa. ci sa ci non.
Mais père, ñi nga lim, nga baal ma, ay président lañu. Sonko amu ko fi ndomba tànk président.
Mais dafa bëgg a nekk président. Ablaye Wade avant muy nekk président la ànd ak ay géwélam. Abdou Diouf avant muy ànd ak président la ànd ak Mbol Seck, moo doon géwélam, ñoo bokkoon école primaire, sixième primaire ba CM2. Senghor moom, xam nga ñun dañoo judd rek fekk ko Yandé Codou.
Yandé Codou.
Ba bi muy gaañu sax, Yandé dafa woolu Yandé Codou, Yandé Codou tiim ko woy ko une semaine après mu gaañu.
Garaaw na.
Kon kooku amoon na géwél. Ousmane Sonko, ñun bu ñu xamoon géwélam, ñun communicateur traditionnel yi, ci moom la ñuy jaar.
Nii ko.
C'est-à-dire fi may waxee nii dafa xóot daal.
Dégg nañ.
Ñun du ñu dem ci directement ci moom, ci géwélam la ñuy jaar. Ne ko yaay géwélam, ñun ne bu ñu sañoon nga waxtaan ak moom ci nànkam, mais gisuñu ko ak géwélam.
Mais ci lan nga bëgg a waxtaan?
Ba pare ci xam nga su ma doon wax man si 2019, yéen a ngi fàttaliku suñu émission TMTC yi ñu daan def. Boobu la Ousmane Sonko di commencé, boobu affaire Adji Sarr yi yëpp amagul. Am na benn bis boo xam ne dama ni leen ñi ànd 19 2018 2020, parce que nit ki boo ko bëggee da nga koy wax dëgg, boo ko bañee da nga koy wax dëgg. Mais ànd ak nit ki lu mu def nga ni baax na, doo gis ay défaut moom dina dem ba day jàpp ne amatul défaut. Moo tax man Ousmane Sonko dama ko yërëm. Parce que dafa ànd ak ñoo xam ne dañ ko topp rek ci li ko neex. Bi ci des, Ousmane Sonko dafay ndaw, day xale, bëgg réew mi. Réew mi boo ko bëggee da nga am foo war a jaar. Xam nga fi nga war a jaar mooy fan? Xool nit ñi li méngoo ak ñun suñu culture fii ci réew mi, nga adapté wu ci. Maanaam di communiquer ak religieuse yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ŋànk couleuru diine yi.
Da koy def de.
Waaw, maa ngi ñëw, waxewuma foofu de.
Ah.
Tey di nga jékki-jékki ñu ni Déthié Fall tey Sorano tudde nañ ko benn conférence, Déthié Fall dem fa saafonte ak ñooñu, wala Khalifa Sall dem fa saafante ak ñooñu. Côté boobu laay waxee, mais man gisaguma dara lu am ci réew mi ñun Ousmane Sonko lañ ko tuddee, parce que ubbiwul ay buntam ci loolu, te loolu dafa bokk ci suñuy réalité. Dina tax nit ñi mën ko xam, nit ñi xam ki mooy kan, bu ëllëgee ñu mën di ko défendre.
Liñ ko tuddeewul drapeau ca làmb ja, tuddee ko ay.
Ba tey yooyu yëpp mun na ne yooyu sax ñoo ba tey ci li may wax, mais.
Waaw, day
Mais day neexal, da koy day gën a neexal, day gën a neexal yoonam. Tey bu ñëwee ci làmb ji tey, imagine toi Ipo Ngari jël micro bi, waa tey na drapeau Ousmane Sonko la, moom lañ ko tuddee, nit ku baax naa mu wàcc ñëw, nit ñi kii ko, ñu xam ne kii vraiment nit la ko xam ne xam na suñu réalité mi ngi ci.
Et puis kooku bu muy ñëw wala boog ci discours am li ñuy dégg moom rupture la wax, indi leneen, teg loo xamante wuute na ak nit ñi ni ñuy doxalee. Est-ce que kon ni muy doxalee nii war na la bett? Maanaam yii ñuy def, man jàpp naa ne du yoon te xëy na doxalu réew mi du ma doxee ci noonu. Est-ce que yow kon ni muy doxalee nii war na la bett?
Kon maanaam li muy
Tey bu ñu tuddee woon Ousmane Sonko drapeau, xëy tuddee ko beneen événement, te ñu xam liñ nekk ci ginnaaw, ndax yi budul dara it di nga yëkkati dara jàppale nit ñi ci xew ma.
Mais loolu kon moom daf ko bëgg a def rupture.
Non de, dama je sais que je spécule, damay wax parce que ma ne.
Déet.
Xam nga man.
Xam nga li ngay laaj nag, waaye man xam naa li may tontu.
Mais événement yi ñi ñu koy tuddee yëpp ñëwuñu fa loxoy neen.
Et après.
Ñëwuñu fa loxoy neen.
Et après?
Ku ci ne dañuy ñëw pour jàppale.
Et après?
Loolu laa ne la bu dee moom xam nga man xaw ma Sonko, xamaanuma ko.
Dafa warul.
Xam nga Ci jotaay man tasewu ma sax ak moom si jotaay, dama bëgg mu leer fu may
Dañuy laaj rek.
Mais c'est-à-dire tax ma dugg
C'est juste damay ne damay jéem a wax ne bu fekkee moom foofu lay waxee ne leneen la bëgg a indi, est-ce que kon mu doxalee nii war na la bett?
Non, du ma bett, parce que nit ku ne ni nga mel noonu ngay doxee. Mais dafa war a xam ni moom comme dafa bëgg a yor réew mi, il faut mu xam li nga xam ne dafa bokk ci réew mi te yàqut réew mi, loolu mu ànd ceeg waa réew mi. Foofu rek laay waxee. Xam nga làmb dafa bokk ci réew mi. Tey ji xanaa bu nekkoon président du ni làmb dootul amati wala da koy arrêté.
Ah déet, waxu ko.
Te promoteur biy tëgg làmb wut benn parrain tudde ko ko pour sargal ko, kooku moom sargal la moom. Tey bu ñu ko tuddee woon làmb, maanaam pour sargal ko la moom Ousmane Sonko. Mais xanaa ko bu nekkee président war ta bañ loolu. Loolu ci fii la bokk di. Léegi nag bu dee même bu dee ñaar dërëm moom la fay def, moom mooy xool li mu fay def. Bu fa demul dara it, ñu xam ne sargal nañ ko, kooku digganteem ak kooku tudde la. Mais ñun image bi ñuy soxla mooy ñun ni su ma toogee sama émission ni tey nag drapeau président Ousmane Sonko la woon, vraiment ñëw na fa ànd ak une forte délégation. Xaw ma sax la mu jox promoteur bi, mais geste bi mu def ak déplacement bi ak délégation bi, ñun boobaa loolu la ñuy wax.
Xale yi ànd ak moom dañoo réer.
Non, xale yi ànd ak moom am na ci ñu réer, am na ci ñoo xam ne aussi dañu amul kilifa. Waaw, man de samay doom téye naa leen. Man samay doom dama leen a téye. Man sama doom maa ko jur, juruma. Sànq nee naa leen fii Pape Ousmane, looy bëgg bëgg ko ndànk, looy bañ bañ ko ndànk. Ousmane Sonko, Yàlla def na ba ma dalee wax ci moom ak léegi, position ba ma taxawoon rek laay taxawee. Sénégalais la, xale la, jàng na, bëgg naa jot réew mi, waaye il faut mu wut ko ci ak dal, parce que loo wutul ci ak dal neneen noo ko amee rek fitna lay doon. Xam nga wut ak dal mooy lan?
Mooy.
Sortie yi muy def, man Ousmane Sonko su ma ko doon digal, li ma koy digal dëgg bu doon mën a. Communication am na ko defaraat.
Lu la ci
Communication bi dafa metti.
Naqari ah.
Communication bi dafa metti, dafay wane benn accent guerrier boo xam ni lii mooy am wala ma def lii.
Ndax du liñ ko tega justifier ni muy waxee.
Di Mais avant ñu koy tegal yi, naka jekk moom noonu lay doxee, day défier état. Ousmane Sonko jotewul ak Macky Sall, Ousmane Sonko état la joteel. Bi ci des moom benn nit la joteel muy Adji Sarr, jiñ ko Macky Sall. Bi ci des Mame Mbaye Niang la joteel, jiñ ko état bi. Nan leen waxante dëgg, gis nga nag bu ñuy waxtaan aussi nanu wax li fi nekk quoi.
Ah.
Maanaam man fi mu toll nii, man xaw ma dama war a reetaan, xaw ma dama war a jooy, maanaam man xaw ma fan laa war a tàmbalee instant bi, lan laa war a wax quoi. Boo leen xamee lan laa war a wax, ngeen wax ma ko ci commentaire yi quoi, parce que vraiment jaaxle na. Maanaam moom dafa ñëw, dafa ñëwoon pour yàq Sonko, mais dafa ñëw defar Sonko quoi, te yëgu ko. Moom boo xoolee li muy wax yépp ne ay défaut la ci Sonko, ñun sénégalais yi loolu lañ bëgg mu jeex fi te yëgul lool. Maanaam yow li ngay wax nii yépp ne Sonko da koy bañ, ñun tamit ñun sénégalais yi ñun loolu lañ bëgg mu jeex fi quoi. Président lan lay doyee géwél bu koy wër di ko tàgg comme ñoom Xaadim Sàmb ak ñoom waajooju noonu, kii xaw ma mbay peex la xaw ma, wala yéen da ngeen yaakaar président ay buur lañ. Buur mooy soxla géwél, buur mooy soxla géwél bu koy wër di ko tagg ak di ko naan yaa fi ne. Mais président lu muy doyee géwél? Président dañ koo far pour mu liggéey. Lu mu gàtt gàtt boo fa defee 12 ans da ngay dem sa yoon. 12 ans boo fi defee da ngay dem. Waa diggante boobu ban jot nga fi war a mën a am bay soxla géwél? Diggante bu gàtt boobu, diggante 12 ans yooyu ñu fal la pour nga def résultat, nga wut ay géwél yu lay tagg. Lii moo tax Sénégal du dem. Président, diggante 12 ans ñu far la fi pour nga liggéey, ban jot nga fi war a mën a am bañ lay tuddee ay làmb nga fay dem ak di fa ànd ak say délégation? Président nu muy amee jot quoi? Man bu ma xoolee li nga wax ni yëpp, maanaam suñu président yi dañoo amoon jot daal, ñu leen tuddee ay drapeau, ñuy am ay géwél yu leen wër di leen tagg. Non, maanaam man dama ree, man li ngay wax nii, maanaam kii seen waa ko ñoo war a jug. Yéen ñi dëkk ci côté këram, dem leen ba ci moom, bu dee day nelaw ngeen fëgg fëggal ko mu yeew. Kii Sénégal bàyyi na ko fi de, kii jeunesse bi bàyyi nañ ko fi bu yàgg yàgg yàgg. Kii niveau d'intelligence bi nga xam ne fi la Sénégalais yi toll moom romb nañ ko. Kii mu ngi 2012.
Kii mu ngi ay année 2003, 2004, niveau bu nga toll nii, Sénégal romb na fii de la. Mais kii du suivre information, xamul lu xew si réew mi, parce que yow li ngay wax nii, bu doon année 2012 nga toog di ko wax ñu d'accord, mais ñu ngi ci 2023 nga taxaw di ñu wax sa wax yi. Ah mais Sénégal, man fi mu toll nii, man xam naa da nga bëggoon yàq Sonko nag, mais da nga ko mujjee defar te yëgoo si dara nag. Yow li nga wax yëpp, man su ma bañoon Sonko dégg li nga wax nii dama koy bëgg quoi, parce que ndeket yooyu yow waa ji ñun ki ñuy wër moom nga ñuy wax nii, ki ñu nekkoon di ko wër, yow nee nga ñu kooku la, mooy koo xam ne seen caaxaan yi nekku ci quoi. Sénégal dafa neex.
Définition bi nga am ci système bi nag, Cheikh Yérim, vraiment wax dëgg Yàlla nag, ak ni ma la xamee ci xarañ, raccourci bi nga def ci définition système moom bett na ma vraiment. Xam naa la xarañ nga trop ci analyse, mais fi mu ne nii da nga def benn cliché ci système. Gis nga système bi, wax naa ko fii, dafa gën a yaatu loolu. Système bi boo koy analyser, di nga ci fekk homme politique, di nga ci fekk technocrate, di nga ci fekk homme religieux, di nga ci fekk patron de presse, di nga ci fekk homme d'affaires, di nga ci fekk des intérêts étrangers. C'est ça le système. Ci yooyu ma tudd yooyu yëpp nag, wax ma ngi may wax communicateur traditionnel ci lañ bokk sax ak ñeneen ak mënuma lim ñëpp. Di nga fa fekk ay chef. Lan moo tax tey Tabaski, Korité, mu am ay imam yoo xam ne nee nañ leen nee leen xaala la xaala Rasulullah, ñu taxaw naan lu tax Sonko divulguer ay secret professionnel? Système bi la. Système bi dafa gën a yaatu li nga wax, mais gis nga composante yooyu yëpp ma tudd tam am na ci anti système bi. Moo tax soo jàppee ni ku nekk haut fonctionnaire rek système bi la, loolu c'est un raccourci. Haut fonctionnaire, c'est servir son pays. Da ngaa jàng, mayuñu la ko de, nommé wuñ la, da ngaa jàng ba am sa maîtrise, ñu ubbi concours ne réew mi soxla nañu ay nit yuy liggéey pour dajale alal pour réew mi, soxla nañu ay nit yoo xam ne diplôme la ñuy, diplomate la ñuy doon représenter réew mi feneen, soxla nañ, soxla nañ. Ça c'est le bras administratif de l'État. C'est des gens qui n'appartiennent généralement à aucun parti. Nguur gu ñëw fekk leen fi, nguur gu dem baleen fi. Ñooñu mënuloo leen boole ci système bi. Yaa ngi tooñ fonctionnaire yu bëree bëri yoo xam ne tey ñi ngi mener des combats énormes ci biir pour contenir les méfaits du système. Soo jàppee ni le seul fait d'être fonctionnaire fait de toi un système, un an du système, je crois que c'est un raccourci extrêmement, extrêmement simpliste. Système bi, su ñuy wax système bi, d'abord c'est par rapport à une pratique de la chose étatique et une pratique de la politique. Lu foofu la ñuy identifier système bi. Une pratique fondée sur la prédation, la corruption. Pratique boo xam ne, ngeen jéggal ma ci kàddu yi, sàcc alalu réew mi. Parce que wax naa ko keroog, su dee ab ministre wala ab directeur général moo lubal, ñu ne il a détourné. Bu dee citoyen lambda moo sàcc ab ganaar, ñu ne il a volé. Détourné mooy volé, il a volé. Donc sàcc bi, ñu dénk la réew, dénk la alalu réew mi pour nga defar yoon yi, defar, andi courant, andi ndox, jeunes yi am liggéey, yeneen ak yeneen, nga jël alal réew mi jaarale ko fu mu warul jaar. Loolu mooy premier mandarga système bi. Ñaareel bi mooy modèle bi ñu taxawal ci système bi, nga xam ne tey jëriñ intérêt ñi ci biti le système bi gën a taxawal que jëriñ intérêt réew mi. Loolu mandarga bu ama am solo la ci système bi. Ñu lal ko nag ci li gën a garaaw mooy incompétence notoire ak ñàkk patriotisme, mooy ñàkk bëgg sa réew. Loolu la ñuy woowee système bi. Ñi bokk loolu yépp te di yëngatu ci politique wala di yëngatu comme acteur privé, ma ne la système bi am na ay patron de presse, am na ay hommes d'affaires yoo xam ne bis bu ne ñu jox leen lu ñu leen warul jox à coup de milliards, ñooñ ci système bi la ñu bokk. Am na ay jeunes yoo xam ne peut-être simple étudiant la ñu, xamuñu sax lu xew, waaye dañ leen di utiliser, di leen dawloo, di leen defloo yenn, ci système bi la ñu bokk. C'est ça le système dont on parle. Mais jàng toll foo war a defee concours, def concours, ñëw servir le pays loyalement. Man, en 15 ans d'impôt, j'ai mis des milliards dans les caisses des États. Musuñu maa jox fukki dërëm bu ma moomul. Je ne suis pas membre du système. Kon ça, c'est un raccourci. Système bi du ENAM, Système bi du impôt et domaine, système bi du et cetera et cetera. Le jour où on aura un bon système, le jour où on changera de président, am un bon président, da nga foog ne day tëj ENAM wala mu dàq fonctionnaire yëpp parce qu'ils sont du système. Ñoom, ils ne font qu'appliquer les politiques qui ont été déterminées par ñi askan bi fal. Bis bu ñu amee président bu def de bonne politique, orienté leen ci ñu dem liggéey, ñi ci baax ci ñoom. Kon mënuma d'accord ak analyse bi nga def ci système bi.